Déedéet, li mu dëggal mooy la ngeen nekk.
Nekku leen ci yoon.
Xam na lu ko gën a baax mooy xam nga tëru nit yomb na, mooy lan?
Dara baaxu ca.
Mooy nekk dal wax istighfar.
Maanaam salaire ya ngeen cee am sax dafa araam.
Ah,
Man ndax mën naa demander benn question, sëñ Moustapha?
Man am naa fu ma bëgg a dugg bu après nga may ma ko.
Ana yërmande Yàlla ci côté boobu noonu? Fan ngay def yërmande sunu borom?
Yërmande Yàlla mu ngi mel ni tey
D'autant plus que ne sànq ba tey yaa ngi wax ne ñoom ñëpp dinañ dem safara. Est-ce que sunu borom amul yërmande goo xamante ne mën na jéggal doomi aadama?
malfaiteur, escroquerie ak abus de confiance, mais ma wax la ay délit la yoo xam ne fi nga toog nii yow, buñ noonu la am na sa mbokk bu nekk fële buñ jàpp ci malfaiteur, escroquerie, looy wax? Fu mu jëm?
Kaso.
Kaso. Procureur bi koy jugé du kaso, yéen ko kaso de, da ko fay dugal pour yar ko, pour bu mu defati loolu. Yàlla dina jël ak jaamam mu def bàkkaar, mu dëj ak moom, mu yërëm ko, tax mu jël ko mbugal ko ba noppi génnewaat ko dugal ko àjjana. Am nañu Yàlla atte noonu ëllëg yawmal qiyaama.
Sëñ Moustapha, benn question la am. Yow sa statut lan la? Da ngay jàngale wala sëriñ nga?
Man il faut nga xamee ñaari tey, sëriñ ak ustaas ak taalibe ak sëriñ daara benn lañ ño.
Loolu laa bëgg xam. Yow ban nga ci?
benn lañ.
Man
Déet déet, duñu benn. Duñu benn de.
waaw, mais ma wax la benn affaire, déglu ma.
Ne nga leen yow léegi ñu leen léegi ustaas ngeen bañ.
Léegi ma
Yéen
Ma ne
may ma si
tamit nag bu leen ñu jaaxal.
damay jàngale, damay déglu ma wax la
wàllum safara boobu.
Ñu ne leen léegi ustaas ngeen bañ. Ne duñu ustaas.
ku bañ.
Yéen ñaar ñëpp da ngeen a bañ.
Waaw, mais ma sëñ bi déglu ma wax la, laaj nga ma, même tontu la après nga continuer.
Déedéet.
Mooy sama statut, man sëriñ laa, jàngalekat, orienté nit, génne ko ci lu bon, jëmee ko ci asuma subhanahu wa taala.
Sa statut laa bëgg xam rek. Yow ban nga ci? Waaw. Da ngay ñaanalaate.
Damay ñaanal, waaw.
Si wàllum safara boobu. Gis nga yéen alima ak képp kuy musicien ak képp kuy animateur, yenn jëf yi rek ngeen jëf mu yóbbu leen safara.
Waaw waaw waaw. Mooy
Ma wax leen ko tey, loolu moo leen yóbbu safara. Képp ku ko si jëf, boo dee da nga dem safara. Xam nga lu tax? Tey musique fu muy yóbbee nit mu nekk safara, tey nit dana nekk si benn koñ, ah moom déglu fa musique moo ko gënal fu déglu fa alxuraan.
Lu waral lool?
Kooku bés bu dee safara lay jëm. Te dafa nu mu waree jox ak cëru musique, noonu la war a joxe ak alxuraan. Te yéen ñi nekk si animation bi nii di animé, tey cër bi ngeen war a jox musiciens yi, moom ngeen war a jox kii wax si ñaan Yàlla, moom ngeen war a jox kii wax si.
Moo tax ñu invité leen.
Dama ma non, xaaral rek,
Mais rajo ay rajo programme
Ñëwal
non, dama koy wax rek.
la.
Tey daf ngeen ko, dama lay encouragé, daf ngeen ko.
ñëwal. Waa
Tey sëñ bii nii topp di leen napp si safara gi yëpp, boo xam jëf foofu la rek.
waaw, ñu mu togg ñu rek.
Gis nga day leen invité ñu bokk si daara ji.
Waaye kuy dem safara Yàllaa ko xam.
Dañoo war a am wax,
Waaw.
Déedéet,
dañoo war a wax, waaw.
Kuy dem safara moom ku dul Yàlla xamu ko.
Non, dafa ndànk, non non non, dafa ndànk rek.
Kuy jëf-jëfi ji kuy dem safara, ñëpp xam nañ ne safara nga jëm, ñu
Dafa am ñoo xamante ne non, dafa am ñoo
xaaral Cheikh Baye daaneel.
bàyyi caaxaan yi.
non, da bàyyi ma daaneel rek. Li may wax ni neexut a dégg.
Waa cee demal.
Da nga nekk si koñ, nit ñi di fa tëgg ay mbalax, moo leen gënal 100 000 yoon nit teg di wax baatu laa ilaha illallah. Zikar dañ leen di problème, ay felante lañ lay jox. Bëri na si dëkk bi, am na wala amul?
Am na, bari na.
Waaw, foofu lay musique di xaraame. Ku koy def kooku mbugal la yuy dem ci moom. Te loolu nag nit ñi bàyyi xel, maanaam musique pour defar la, mais nekk pour yàq. Li nga ñuy def ni dafa noble. Animation bi pour defar la, mais nekk pour yàq. Bu ngeen si demee ba ci yàq rek, looloo yóbbu nit safara, parce que dem si tooñ ah
Nga ni mbalax mi dafa noobul. Nga ni mbalax mi ñuy teg dafa noobul.
dafa noble. Li ñuy def ñoom, animation bi ñuy def dafa noble.
Waaw waaw, dafa noble,
Musique dafa noble. Musique xaraamul, amul benn
Lu mu noobulee
Lan ci ba lan moo noobul?
xadis,
Baara Mbay ñoo noobul.
dafa noble de.
amul benn xadis wala ay alquran buy xaraamal musique. Loolu moom ma koy wax fii nii, moom bu ko xamee amut
Nga ni
Alima Ndione,
Sëñ bi, ban aaya nga wax sànq moo araamal musique?
na ko indi. Képp koo xam aaya boo xamante ne day xaraamal musique
yaa ngi dalal xelu Alima de.
Waxu ko de.
Njaga,
Alima Ndione,
Responsabilité bu rëy la.
sëñ Moustapha,
wala non, dalul na
Loolu na nga
sëñ
xelam de,
jar, looloo
Moustapha, ban aaya nga wax
dalul na xelam de.
jar lijjanti nag.
moo araamal musique? Ban aaya?
Dama ne la sànq ay bi ma andi, dama wax ci cadre képp koo xam ne da ngay wax ci wilaayatu wala ci may wala ci am looy woote ci yow te nekkul ci yow, wala ngay jël ay mbir ne dagan na te yow xam nga ne li ngay wax du dëgg.
Lan wax?
Ñooñu ñëpp laa ne Yàlla ne aw mbugal moo teg seen kanam. Xam nga la moo noobul? Fenn lañ Yàlla joxoñ nañu ne fa dem, nañ wax dem fa, mooy alquran. Képp lu noobul, alquran moo noobul, diini ji moo réglementaire. Musique, Alima Ndione, yow mii amut nu mu mën a rafetee ba nga bam noobul, mënut ne musique mënut noobul, musique mënut defar nit, tey day yàqu xol.
Sëñ Moustapha, sëñ Moustapha, sëñ Moustapha, dama am question rek, dama am benn question rek.
Mais tey ci musique.
Yow ñaan gi ngay ñaan, ku la ñaanal da nga koy koo ñaanal daf lay fay.
Waaw, bismillah. Ñaan gi may fay, ñaan gi may ñaan Yàlla, su ma neexee man benn fatiha, benn satul fatiha, ma ne la fay ma 1 milliard, ma jàngal la ko.
Waaw.
Bokk ma ko jàngal.
Waaw, ok, d'accord, defal ndànk. Nga ne yow léegi ñaan gi sa création la wala da ngay ñaan ci am ci koy ñaan?
Ok.
Création mooy la
Loo sos, loo créé la yow, wala da ngay dem
maanaam
Sa ñaanu bopp nga créé daal nga war a ñaan wala.
da ngay ñaan? Yow ñaan gi dama bëgg xam rek ndax ñaan ci Yàlla ngay ñaan wala sa pexe bopp la?
Maanaam ci Yàlla ngay ñaan wala danga naan mu am mu am.
Xam nga boo ne ñaan rek mooy wane ne dégagé nga man sama responsabilité, man ku lott laa, mënatuma.
Waaw.